Ne tër mu siif ci xew yi. Ci mbata mbay ci.
Parallélisme des formes. Président bu jógee, président moo koy dalal. Premier ministre bu jógee, premier ministre moo koy dalal. Keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi mu fi ñëwee, moom premier ministre moom moo ko dalal. Moom ba mu demee Côte d'Ivoire, premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal. Léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine, ay gouverneur province di ko dalal, loolu baaxul ci suñu image ñun. Bon, ñu ngi koy ñaan nag lu mel noonu mu bañati ko dal.
Mais est-ce que
Nagu sarax moom, nagu sarax mii, xoolal nagu sarax, dangaa teel a siif ci xew yi. Man xamoon naa ne sama fiir gi yaa ci njëkk a tàbbi, xamoon naa ne yaay njëkk a kàcc ci siin ci.
Naby Vision.
Cim loolu mag ñi naan ci mbata mbay, ci mbata mbay. Yaa ñàkk fayda, yaa toroxal sa bopp. Li nga wax nii def nga ne dëgg la, yow jàppee nga ko dëgg yow. Tunkara, bàyyil manipulation. Waaye léegi bi nga gisee sin président tooga, président Sonko teg ak président ba, loo wax léegi? Xanaa président premier ministre bi moom bu toogee ak président Chine moom, xanaa suñu diplomatie baax na kon léegi. Ci mbatam mbay, yow yaa bon, yaa ñàkk fayda. Bàyyil manipulation ngir Yàlla. Yow dangaa trompé sa bopp. Yow bi ngay doog a ñëw fii, nappaate gu mat gi dama dafa ñaan Tunkara boroom xam-xam la. Tunkara nga dajale mandikat yi di leen dalal ak geeskat yi, kàcckat yi kese ngay dalal. Dalal katub kàcckat nag bu tub kàcckat lan la? Yaa njëkk a siif ci xew yi. Man xamoon naa ne yaa ciy gën a torox. Li nga wax dara du ci dëgg, waxu benn dëgg, te àddina bépp xam na ne waxoo dëgg ndax seetaan nañu image yi. Caaxaan baaxul Tunkara. Tunkara, bàyyi li cab ay jabuliise. Te Tunkara, saraxe nga sa bopp, tayle nga sa bopp. Tunkara, lii mbañal la wala? Waaw, ak mbañal la sax, ndax yow nee nga ministre de conseil nga woon, te yow bi ñu xoolee at yi nga conseil Macky Sall mooy at yi Macky Sall toroxal Sénégalais yi. Kon nag yow dii rek nga ñu yéene torox taange gàcce. Yaa ngi séentu fuy Sénégal jëm am fa gàcce, te Yàlla du ko mas a def. Tunkara, yaa bon. Seet li nga wax foo ko teg du dëgg. Tunkara, del wax dëgg ngir Yàlla, rafetalal sa image ci kanamu Sénégalais yi. Boo rus sa jëmm ji nga rus Yàlla mi la sàkk. Boo rusut Yàlla mi la sàkk nga rus say doom yi la Yàlla dénk. Dangay wax dara, say doom tàppe seen téléphone, xam na seen papa day fen. Ah waaye dëgg dëgg Tunkara, yaa na yaa bañ sa bopp. Dimbaleel nit ñi ngir Yàlla. Yow mënutoo wax lu bopp dugg ci bopp Sénégalais yi, ndax dangaa génn fii ne da ngay campagne, Sénégalais yépp campagne la, nga pare dem tey la ñu Macky Sall, ñépp génn ci yow. Booba yow mennum yow rek yaa des ci sa bopp, te yow sax génn nga ci sa bopp yàgg. Yaa ngi wor sa bopp te yëgoo ne yaa ngi wor sa bopp. Lii baa sa jàmm la. Sa plateau bu wéet bii ne armée la liir bala maa dee rek mun a xuñeet ci plateau bu wéet bii ne armée la liir rek.
Naby Vision.
Sos sos yu bees takk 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 teg ko ci pénc mi nu pëcc daw. Dan lay jàpp ba poñe la poñem ginnaaw noonu la ñëwal kàcc wi yaa ko fi kàcc, jëlal yóbbu. Waxoo dëgg, waxoo benn dëgg. Président bi recevoir na Ousmane Sonko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki patriote yëpp, maa ngi leen di siyaare bu baax te maa ngi leen di jaajëfal, maa ngi leen di kontaane fépp fu ab patriote nekk. Lii rek war naa tax député yi, DC yi, ministres yi, yéen ñëpp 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 ngeen gën a focus ci liggéey bi, bàyyi leen détails yu ndaw yi ci télé yi. Ku nekk ci am réew moo xamante ne da nga faa bari ay noon, surtout télé yi ci ëpp doon seen ay noon, bu leen leen may fu ñu buruxloo ay ñoom jéeg ñëpp jàmbaar ngeen, mais gën leen a focus ci l'essentiel bi mooy réew mi, focus ci liggéeyu gouvernement bi. Kenn ku nekk li nga man sa kem kattan nga liggéey te dox jëm ca. Ñi nekkoon ci seen télé yeeg ku nekk di xatraay di fen naan waaw daa dem Siin gisewut ak président de la République, yéen ñëpp waraat leen fenaat fa ngeen jaaroon nag gisee na ak moom, parce que kilifa goo xam ne daa dem bi muy dem tàggu la, nekk ci ab tournée di tournée, nga taxaw profité ne gisul président de la République, ndekete jour bi mu war a gisee président de la République jotagul. Léegi mi ngi nii lu ne fànn kenn du ko jeex. Moo tax man opposition bu bon bi nekk ci réew mi ak ñenn ci ñuy woo ay chroniqueur nga xam ne xamuñ dara dañ may jaaxal. Ku duggati na waraat leen ngeen fenaat na gisee na ak moom. Waaye fépp fu ab patriote nekk, man maa ngi leen di kontaane, maa ngi leen di jaajëfal, te bëgg nañ leader yi yéen ñëpp ngeen yëkkati ay kaddu yu cant ak i ngërëm.
Sante ko bépp patriote bu yor téléphone di def ay live ñi di partager, parce que demub Siin bu mel nii premier ministre man ba ma musuma ko gis à travers seen téléphone yi. Da ngeen koo bàkk ba àdduna yépp xam ne partout dans le monde xam ne Seydina Ousmane ma nga Siin, ma ngi fay signé lu am solo. Jërë ngeen jëfati fépp fu ab patriote nekk. Kontaan naa ci yéen. Li ci des mooy gën a seere, gën a gunge, gën a doxal. Nañu bàyyi détails yu ndaw yi, daf ñuy tardeel. Am réew la ñu yor te mi ngi dox comme ni ñu ko bëggee te dana yokk incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëfati, kontaan naa. Waat leen ngeen fen ñe leen Seydina Ousmane Sonko gisee na ak président de la République, te gisee ak président de la République ñun amaluñu yitte. Suñu réew moo ñu fa yóbbu, ñu dem def signé fa yu ama am solo ngir suñu réew mi. Loolu rek doon na sëkk gis fa investisseur yëpp, waxtaane réew mi, waxtaane vision 2050, signé fa lu am solo, loolu rek doyoon na. Waaye comme yéen da ngeen di wër di fen di wut fu ngeen la ngaamu, ku dugg na ci yéen. Sama gars yi mi ngi noonu, gën a gunge, gën a doxal, gën a fësal, gën a wax ci kattan suñu borom. Mamadou gouvernement bi yëpp focus ci leen ci l'essentiel bi muy réew mi te bàyyi détails yu sew yi, ay suukaru koor ak nangam nangam, loolu amul solo. Nanu li am solo mooy réew mi, nanu wax ci réew mi te gunge président de la République ak Mamadou gouvernement bi yëpp ak Seydina Ousmane fësal liggéey bi. Comme daa am ñoo xam ne dañuy bañ ñu fësal, nanu gën a fësal liggéey bi ndax seen xol yi dagg.
Premier ministre ba muy dem dafa amul woon méngoo diggante état bu Sénégal ak état bu Chine. Loolu la ñuy woowee parallélisme des formes. Président bu jógee, président moo koy dalal. Premier ministre bu jógee, premier ministre moo koy dalal. Keroog premier ministre Côte d'Ivoire bi mu fi ñëwee, moom premier ministre moom moo ko dalal. Moom ba mu demee Côte d'Ivoire, premier ministre Côte d'Ivoire moo ko dalal. Léegi ñun suñu premier ministre dem ba Chine, ay gouverneur province di ko dalal, loolu baaxul ci suñu image ñun. Bon, ñu ngi koy ñaan nag lu mel noonu mu bañati ko dal.
Mais est-ce que
Naby Vision.
Tunkara, Tunkara, ngir Yàlla, booy duulati ah, del duul duulu privé te bàyyi duulu publiquement yi. Yow duulu publiquement jigu la. Saa yow fenee ci public bi say faat génn. Barki Serigne Bamba, man alxuraan bi nga naan jàng jàng nga ko rek laa xamul foo ko jàngee wala fi nga def daara ji nga nekkoon di jàng, ñoom lan la la jàngal. Yow yaa gën a xam ni Yàlla wax ci fen. Gis nga tey loo bëri bëri ay tiyaaba nga fen benn fen te tey ko ah, boo ko jégalul Yàlla ba mu jégal la ko ah, barki Serigne Bamba, li nga amoon si lu baax lépp la Yàlla di mab, say jëf lépp la Yàlla di mab. Fen day mabal jëf, bokk na ci mooy Yàlla yi gën a mag ci mooy Yàlla yi. Te nga yow nga ne jàng ah, kon war ngaa xam li Yàlla wax ci fen. Gi nga def sa fen yi ngay fen, gi nga boo seetul Yàlla, comme que yéen moom da ngeen a dem ba yaakaar ni Yàlla amatul, Yàlla gisatu leen. Boo si seetul Yàlla nga xool si doomu aadama yi lay seetaan ah, ak say njaboot, sa famille boobu nga xool leen si. Gi nga yow boo waxee wax a wax a wax wax yow Tunkara ba Macky Sall ñëwaat Sénégal ah, ma xam ne yow mbër la. Wala mandat bi Yàlla dénk waa Pastef, Yàlla jeexal ko te appam jotul, ma xam ne yow mbër la. Defal sa bopp bi diine nga bàyyi fen. Saa yow duggee ci gouvernement bëgg leen a fenal, Yàlla gàccal la. Booboo nag nga dellu sa loolu nga nekkoon, sa affaire comédie boobu nga nekkoon ah, di éviter ay dof sa plateau boobu ah, ñuy comédie di seddal xel xoolu sénégalais yi, loolu moo gën si yow. Te nga bàyyi fen bi, sa duul yu rëy yi nga nekkee, te booy fen bi ngay fen ay fen privé te bañ ko fen ay publiquement. Saa yow taxawee caméra yi balaa ngay mën a duul rek ah, yow Tunkara balaa ngay mën a fen dëgg, caméra yi tiim la ngay wax loo xam ne maîtriser woo si dara, di duul di deyal. Yow xanaa amoo rusukaay, wala yow boo dul rus sax nga xam ne yow say njaboot ah dañoo am ay nawle, comme que yow amoo nawle, comme que yow fu la neex ngay toog di duul, amoo nawle. Yow kon image yi nii, yow Ousmane Sonko kan moo ko dalal? Bu fekkee nag Ousmane Sonko ngay bañ a gis, barki Serigne Bamba, sa xol bi dina dagg nga dee. Ñun rek ab Sénégal ba mu daj ah, adduna bi ba mu daj laa wax ah, Sénégal nag moo si am premier ministre boo xam ne fu mu génn ah, moroom premier ministre moo koy dalal wala président moo koy dalal. Bu fekkee nag loolu mooy bon sa xol ah, barki Serigne Bamba, sa xol bi dina dagg nga dee. Defal sa bopp bi diine Tunkara, nga nekk nit, nga bàyyi sa dul yu métti yi nga nekkee. Magum jëm nga dafoo dina jàpp la te nee nga yow jàng nga xam li Yàlla wax ci fen. Saa yow balaa ngay mën a fen rek caméra yi tiim la ngay tarare di duul di day fen. Bàyyi duul, nekkal nit ah.
Mbokk yi, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp ci di leen ndokkeel ci matinée bi. Gis nga photo bi nga xam ne ni moom la le premier ministre ànd ak le président chinois Xi Jinping fële ca Chine.
Naby Vision.
Su ngeen ko bëggee comprendre, da ngeen koy moom mooy image l'opposition bu Sénégal ak nguurug Sénégal. Xam nga ñoom dafa am loo xam olof da koy wax naan dund gu yëggut kenn du ko atte, ndaxte dund tànk jeexagut lu ne mën naa xew. Moo tax nit ki nga xam moom mi ngi continuer di dund, mënoo taxaw ne ko moom kat fii la dundam yem, da ngay xaar ba dundam jeex nga doog di ko mën a atte. Ñi nag lii moo leen di dal ci président Ousmane Sonko, moo leen dal ci projet bi, te aussi moo leen di dal ci Ousmane Sonko de façon globale, ndaxte projet bi dañ kaa samp commencé ko doxal. Gis nga ni projet bi di doxee, xool leen ko exactement ni nga xam ne moom la président Ousmane Sonko demee visiter Chinois Chine. Bi mu demee dafa dem ci province yi di seeti gouverneur yi comme ni ko Jambal Diagne waxee, ak jaaykatu ambulant yi comme niñ koy waxee ñoom ñooñu. Ba noppi dem yéegaat ba gis Alibaba, ñoom ña gën a kawe, jàll ca forum ba dajeek premier ministre yi nga xam ne nii ñoo fa ñëwoon ak délégation yi. Ba noppi nag ba teeree ji tey jii nii ca président Xi Jinping. Maanaam ñoom ni ñu toogee naan ana projet bi, yéen a ñi digoon, yéen a ñi digoon, taxte xaaraguñ sax bañ pare, bañ mën ñu defal bilan ba xam lañ digoon def nañ ko am déet, waaye commencé ko sax ñu ne ana la nga diggee woon. Lu même chose moo leen di dal, moo leen dalaat nii. Kii di tukki ñibbiseegut, ma gis ko mel ni Ameth Ndoye naan dem nga tukki ba ñibbisi te gisoo président Chine, gisoo officiel, xam nga ne loolu nangam nangam. C'est-à-dire mooy li may wax rek, mbir mi da ngay xaar ba mu jeex nga tirer sa conclusion, waaye li nekk en cours xamoo asandaam, jéemoo wëri asandaam, ñëw toog di def sa conclusion. Lu mel nii rek moo leen dal. Toog ni mu leen dalee ci mbir mii nii, su soobee Yàlla noonu la leen di dalee ci projet bi, ndaxte da ngeen di gëmm tux lu jéemu leen a gëstu, jéemu leen a xool lu baax, da ngeen di jéem a wëri lu bon, su amul ngeen inventé ko, taqale ko, ñëw di ko jóor nit ñi guddeeg bëccëg ci télé yi. Pendant ce temps ña ngay progresser lentement et sûrement ba réaliser projet de transformation bu Sénégal. Comme ni ngeen toogee naan tukki na ba ñibbisi dajoot ak benn officiel, loolu ni mu leen bettee ci photo bii ni, su soobee Yàlla réalisation projet bi noonu la leen di bettee.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ak mbokk patriote yëpp. Di ñaanal Seex Mamadou Mountakha mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér, ñaan sama ñaari waajur. Dama ne man réew mi léegi, réew mi est-ce que xam ngeen yéen, est-ce que xam ngeen réew mi opposition bi, est-ce que xam ngeen ni yéen ay ñoo remplacé Kouthia la Sa Ndiogou daan def di comédie ak Kouthia di reetaan loolu nit ñi. Xam nga léegi télé yi amatul benn émission comédien. Léegi nag képp koo xam ne da ngaa bëgg comédie show ñu lay réeroo, del jàpp ci site internet bi rek. Ah, réew mi ñàkk nañ. Ousmane Sonko dem na Siin, gise naa fi Xi Jinping la xawma président ba Siin, am nañ audience 2 heures 30 minutes, 2 heures de temps 30 minutes. Gise naa ak lii xeyang mooy premier ministre bu Siin, daje na fa ak autorité ba, daje na fa ak Jack Ma, champion mondial numéro 1 de high-tech ci àdduna bi, muy Alibaba e-commerce moo ci man ci àdduna bi, def chiffre d'affaires 800 milliards dollars par année. Xam ngeen kooku du ko ndaw. Mais réew moo xam ne nit ñi au lieu que ñu débat ci lan moo mën a tukkee ci jële ci tukki ba wala discours ba Ousmane Sonko def, nga xam ne africain yépp la siggil, mu ne ñëwuñu fi pour yalwaan, ñëwuñu fi pour ñaan, dañoo ñëw pour liggéey, gagnant gagnant. Mais ñu ne ci naan waa daa sañseeg mbaxana mi mu sol ak Ousmane Sonko moo noon du lekk domodaa ceebu jën, moo noon du lekk ma. Man daal nit ñi lu tax ñu ñàkk classe man jaaxal na. Te maa leen ko wax fii de, di ngeen mas a dox ci mbedd dem ba jaa gis xol bu ne peut-être wadd, di ngeen mas a gis ku toog ci plateau di wax ba jaa xol bi wadd, ñu naan xol bi ko moom. Démb xoolal journaliste yi RFM, yow dalal kuy liggéey ambassade bu Amérique. Xanaa man mii donga daara sax xam naa ne boo dalalee ku nekk ambassade Amérique di nga ko laaj jafe-jafe yi sénégalais yi dund foofa, arrestation yi, di nga ko laaj politique américain yi ci wàllu immigration, di nga ko laaj ci guerre Israël Iran bi ni ci Amérique taxawee. Mais nefaraan ko Ousmane Sonko daa rafet ak benn jabar la yor rek, ñaari jabar la yor rek. La ilaha illallah, am nañu soxor de. Waaje nag moom Ba kañ waxoon fen ba ñuul ko ku dem ma nga génn dem ci télé naan waaw nañu wax dëgg, ma ne ah Musaylimatul Kasaab ma ngay nee na nit ñi di wax dëgg.
Naby Vision.
Yow de boo xeesee ñu commencé wax, boo xeesee rek jàppale nit ñi waxtuñ dëgg. Bis bu Yàlla defee nga dund ba xees rek jàppale nit ñi waxtuñ dëgg. Yow mi nga xam ne ko seel gi neen da nga fen ba ñuul, fen ba ñuul kukk. Ay réew mi bëri na comédien. Waaye dañu woon Ousmane Sonko du gis président Sine, gis na ko. Ñooy du gis premier ministre ba, gis na ko. Gis naa paa bu ñàkk fay na toog ci télé bi naan Ousmane Sonko bu tukkee Pékin la war a wàcc ndax mooy capital ba. Gi ñaa fii ingrat àll bu ni lekk na.
Seeni critique mooy dooleel Ousmane Sonko. Tant que yéen a ngi wax mu ngi baax. Bés boo leen arrêté wax ñu xam ne dara baaxatul. Boo leen sañoon ñi échoué, mais dañu échoué parce que dañu ànd ak Yàlla. Ndax ñii ñu réussir mooy yéen dañ leen di enterrer définitivement. Moo tax loo leen mën a def ci pexe ju ñaaw pour que ñu bañ a yegg fi ñu jëm di ngeen ko def, mais Yàllaa leen ëpp doole. Ndax du tey kese ngeen jéem, yàgg ngeen a jéem te antuwul. Ku leen yëkkati ba ca kaw nag dool leen ci suuf, kooku xam ngeen ne du seen moroom. Xamu leen réew bu woote développement, xamu leen réew bu woote souveraineté. Seeni propre intérêt ak seeni poche moo leen ñor. Waaye dama ne tant que yéen a ngi wax mu ngi baax. Premier ministre boobu ngay minimiser de, moom mooy seul premier ministre bi dem en Chine gis président de la République. Sonko dayoom foo ko natt weesu na ko. C'est un premier ministre plus plus hyper fort.
Gars yi, information mu sell mi suba lay ñëw de, mu sell mi suba lay ñibbisi, suba lay jóge Chine ñibbisi Sénégal, Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Waaw, te man bëgg naa bu subaa ngeen teeru mu sell mi kay, ngeen woyal ko Talla Albadru. Ah waaw, ndax buur dañ koy woyal gàttandu ko. Waaw, gars yi, mu sell mi borom Chine suba lay daanu si Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Waaye nag bi pro demee Chine ba léegi, ku nekk yaa ngi génn di wax lu la saf, di fël di fëlaale di sànneeku. Xam naa ne moom dérapé kat yi nekkoon di déraper ci dëkk bi, pro suba lay ñëw de, te bu ñibbisee rang yi dina jubaat ni koj ni koro rek, ni koj ni koro rek jamono ji. Ndax pro nekkul Sénégal rek, moo tax ku nekk di génn ci média yi di wax lu la neex, di wax lu la neex. Ay ñoom ay dafe fii, ay Guy Marius Sagna fii, ay docteur xawma naka Jàllo fii, ku nekk daal di wax di jox sa morom, jox ko maajoo bi ne tulleex màlli. Waaye pro bu subaa incha Allah lay ne cëpp Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Bu yeboo ngeen defaraat seen toogaay de, ndax mu sell bi suba lay daanu si Ndakaaru bu neexee borom bi. Wasalaam.